Waaw, maa ngi lay fay nuyu, di nuyu assistance bi toog, di nuyu Kër Massar yëpp, département bi, di ko dalee Yëmbal, benn baraak, Malika, Kër Massar ba Jaxaay, Daaru Cubb, Ñàkkurab ak 3C bi yëpp, parce que bu ñu fi nekkee di lim duñ fi jógee, parce que Kër Massar dafa yaatu gannaaw léegi. Di nuyu képp koo xam ne teew na fi, di nuyu site internet yi, di nuyu ñi nga xam ne ñoo koy topp tamit site yi, di wax ni tey bis la ci biir bis, parce que kii dafa nekk suñu rakk, liggéey ci làmb loo xam ni mérito na sax lu ëpp lii, lii du sens si moom, mérite. Kon tey bu amee lu mel nii, tey maa fi waroon a njëkk, mais xam nga programme bi dañuy tombé am sama doom mag buy ngénte suñu biir kër, mënu ma tëb tëb dem bàyyi fa nit ñi, parce que tamit wax dëgg Yàlla maguma ci kër ga, mais damaa bokk ci kilifa yi kër gi, te Ndiaga mënu ma ko neenal, mais su doon keneen la sax du ma déplacé wu, foofu laay toog, parce que am na leneen loo xam ne war na ma foofu. Moo tax ma ne lu mu xat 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 damay ñëw, ndax saxaar lu mu xat xat nuyul ma sama yaay xaj na si. Te bisu tey bi mënu ma see ñàkk bañ a ñëw, parce que suñu bis la, du bisu Ndiaga. Ndiaga mérito na lu ëpp nii ay meilleur chroniqueur, non non, parce que kii lu muy wax ci làmb, lu mu wax ci làmb boo ko toppee duut ci baaraam, parce que tey chroniqueur yombul. Am na ñoo xam ne mën nañ di chroniqueur nii, mais maanaam lañ gën a mën ak chroniqueur du benn.
Waaw, dogguma la foofu, man ak yow ñoo doon waxtaan WhatsApp. Ñun Ndiaga lañ am parce que moom lañ gis. Am na ñeneen ñu fi ne nag, mais nag njiit suñu borom moo koy sàkk, te Ndiaga la Yàlla jiital, moom la Yàlla jiital, nañ nangu loolu te ñaanal ko. Maa ngi bëgg ñëpp nag, di nuyu ñëpp, di wax ne Catalina gis nañ ni mu def tamit, parce que lii yombul, lii yombul. Ndiaga la woo ne ko ñëwal, boo ñëwee mu teral la. Li ngeen gis mu rafet fii yëpp, da nga xam ne ku ko naan mu neex trop, moom Catalina moo ko def. Woo Ndiaga, teral ko, jox ko oto, mu indi bagage yi fii. Kooku amuñu fayam. Kon Tampico mooy sponsoru bis bi. DJ Serif dafa am benn jaar-jaar bu Ndiaga am, mu nekk ci yow. Waaw, ñu continuer. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di bëgg ñëpp, di nuyu Drogba, gis nañ ko champion. Sànq boo gisee egsi ci yow mooy fi nga nekkoon moo sori te fii bu jege si wul. Ñu ngi lay bëgg bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp. Ndiaga, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñi lay fay bu baax Babacar, di wax ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di wax auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Vraiment du nuyu ñi fi teew ñëpp, ndax lii dafa yombul. Bu ay nit taxawee xalaat ko def ko, ñun dañoo ñëw rek jàpp ci appuyer, ndax tey ku ne xam na ni bis bu diis la, muy àjjuma, pour nga nit ñi teewal teew si dafay xaw a jafe. Du nuyu tamit festival bi nga xamante ni fi lañ defee lu ni mel, muy festival du pain, nekk fii ci Kër Massar, nekk festival boo xamante ni dafa njaboote doomu Kër Massar ak département bi yëpp. Lépp lu jëm ci wàllum lekk, moo xam muy guddi wala bëccëg, dañ ciy yëngu. Te képp koo xamante ni soxla nga lu mel nii, boo fi ñëwee dañ la koy yombalal. Kon yaakaar naa ni lépp lu ñuy def rek fii lañ koy defee, ndax ñun ak ñoom ñoo bokk département Kër Massar. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di ko teg ci loxo gérant bi, di ko teg ci employé yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk ñëpp. Ñoom Babacar, dama leen di beral nuyoo bu baax. Di nuyu tamit suñu jigéen Catalina. Catalina bi ñu waxtaanee man ak moom yàggul, mu ñëw sponsorisé ñu, yëkkati ay boissons yu baree baree bare ak leneen ak leneen, daal di koy def ci bis bi. Kon yaakaar naa ni xeebul suñu bis. Du nuyu képp koo xamante ni teew nga fi, di ko teg ci loxo suñu papa, suñu doyen, muy Père Baba Seck, ki nga xamante ni monument la biir Kër Massar. Père Baba Seck dafa wàcce boppam ba maase ak ñun. Soo ko nuyoo da ngay nuyu bépp mbër ak bépp coach boo xamante ni yaa ngi biir Kër Massar, ndax moom bàyyi ci Seex la, njaaxaanaay la tëddee. Bi may départ ci Proxi TV man ak moom la woon, mu ñëw di ma dooleel. Noonu laay nuyoo tamit ki nga xamante ni mooy coach Mat ak Diagne mi mu àndal. Su ma limee damay jum, ñoom Drogba, Ndax tey ñii ñooy Kër Massar. Di nuyu sëñ Xaadim tamit, borom réew mi, nekk marabu boo xamante ni dafa mën ñaan, macha Allah, mu jóge ba Yoof laayeen ñëw teew ci bis bi. Sama diggante ak moom ñëpp xam nañ ko. Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax, moom suma xarit la, nit ku baax la. Di nuyu tamit Maguette Coulibaly, moom responsable politique la fële sa Tëngéej, nekk nit koo xamante ni femme sociale la, di jàppale mag ñi, di jàppale ndaw ñi, di jël dërëmam ak ñaar dërëmam di ko bokkal waa Tëngéej ak képp koo xamante ni yaa ngi biir Tëngéej ak li ko wër. Ba biir Kër Massar gi am na ñoo xamante daf leen di jàppale. Moom Maguette Coulibaly maa ngi koy nuyu bu baax ak Babacar mi nga xamante ni moom la àndal. Du nuyu ñëpp rek, duñ lim, parce que buñ limee dañuy juum. Ñi fi nekk ñëpp mën nañoo jaar seeni tur, tey buñ limee dañuy juum. Babacar, du nuyu tamit presse bi nga xamante ni xeebuñu bis bi, dañoo ñëw teew fii depuis 16 heures ba léegi ñu ngi fi. Tey boo dee wax làmb, presse bi mënoo leen ci génne. Fépp fu sa kàddu jëm, Babacar, ñoom ñoo la fay yóbbu. Waaye tamit DJ Ouzin, maa ngi koy nuyu bu baax. DJ moom moo indi sonorisation gratuitement, ñëw jàpp ci bis bi. DJ, tey place bi bu ñu demee ba jot si moom, Ouzin moom moo ko démarché ba tax ñun ñu mun see jot.
Gars yi, tàcc leen loolu waaye tàcc leen loolu.
Kon maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, parce que tey Ouzin affaire bi bi mu taxawee tëddatul nelawatul, boobu ba léegi mu ngi ci ne incha Allah ak lu mën a xew dinañ ko def mu réussir ci jàmm. Kon maa ngi koy jaajëfal di ko beral nuyoo G Africa TV bu baax, fa la nekk di bay waaram. En tout cas loolu la ñuy tàmbalee gum rek ba gën a dugg ci biir waxtaan bi. Dinañ nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, parce que tey lii nekkul lu ndaw. Man lépp lu ma mel tey, Babacar, banlieue moo ma ko def. Man lépp lu ma mel tey, département Kër Massar moom moo ko def. Tey lépp lu ma mel, C3 bi moo ma ko def. C3 boo ko déggee mooy fi nga xamante ni mooy ñàkk ñàkkuram, ba jàpp fi nga xamante ni moom mooy Tëngéej, ba dem dugg fi nga xamante ni mooy biir Tivaouane Peulh. Noonu lay demee ba fi nga xamante ni mooy Bambilor. Tey ñun fii la ñuy tiitaroo ci banlieue bi, ndax tey kuy xalam di ci jaayu, des fois nga génn ñenn ñi di ragal a wax ni banlieue lañ dëkk. Ñun fierté banlieue lañ, banlieusard, rawatina fii ci Kër Massar ak département bi. Fii lañ dëkk, fii mooy suñu Paris, mooy suñu lépp. Babacar, di jaajëfal ñëpp daal, di la bàyyi nga dox. Dafee def Babacar, ñun dañoo nekk ay ndaw tarbiya làmb mbapat. Nee naa la làmb bu doon xalima, dama koo bindee bic, dama koo bindee daa, dama koo bindee bic encre.
Mais baal ma, dégg naa dama doon bëree, xaw ma nan Baye Fall nga tuddoon Ndiaga.
Waaw, loolu yëpp dañ ciy ñëw. Xam nga lu tax ñun xeebuñu suñ bopp, te xam nañ ni Yàlla suñ borom am na lum nu may. Moo tax ñi dëkk ci banlieue bi war nañ mën a gën a taxawalante suñ biir di jàppalante te Yàlla rek tax. Damaa bëri loolu moom biti la fanaan. Man ku dégg ni may rapporté ci làmb nga xam ni kii di wax dafa bëre. Des fois sax ku mel ni jàpp mi ngi nee toog, jàpp photographe, maa ngi koy nuyu bu baax. Saa buñ déggantee daf ñuy conseil, te loolu noonu yëpp tey yamul rek ci ñu war a mën a communiquer. Dafa am ñu nekk suñ ginnaaw, ay ñoom Père Mbaye Tine, maa ngi koy nuyu waale. Njaga nii nga war a defee course Père Baba, Njaga nii nga war a doxee, ci loolu dañuy jël. Moo tax ma ne damay boole làmbi démb boole kook làmbi tey. Moo tax booy ku ma ci bokkal micro da ngay xam ne du ma yow te doo man. Waaw, parce que dama ko tarbiya, dama def théorie, dama def pratique. Moo tax.
Gars yi, tàcc leen loolu waaye tàcc leen waaye dafa def théorie, def pratique. Mën ngaa téye
Di sant Yàlla rek, di ñaan kilifa gi fi teew muy sëñ Xaadim, moom la ñu waroon ubbee nag, ñu jox ko mu ñaanal ñu, parce que yombul, jugam yombul. Njaga déplacé ko mu jóge ba Yoff ñëw fii. Sëñ Xaadim suñ sañoon mu ñaanal ñu, mu jiital ñaan si mbir mi bala ñuy tàmbali suñu waxtaan, parce que li xew tey dafa rëy te ku rëy a ko waral muy Njaga, mais ku rëy tamit moo fi toog muy sëñ Xaadim. Déplacé am yombul te ñoo ngi koy bàyyi xel, di ko baalu àq nag si liñ ko njëkkewul. Yëfi ndaw la rek te affaire làmb la, làmb moom chaque jour dañuy fa loxo moo coow a ànd. Kon sëñ Xaadim nga ñaanal ñu rek ñu tàmbali si bisimilahi rahmaani rahim, eggalee ko si alhamdulilahi rabbil alamin. Joxal sëñ Xaadim mu ñaanal ñu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillahi. La ilaha illa huwa, la ilaha illa ana, la ilaha illa anta. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu maa ta'buduun wala antum aabiduuna maa a'budu wala ana aabidun maa a'budu lakum diinukum waliya diin. Qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu maa ta'buduun wala antum aabiduuna maa a'budu wala ana aabidun maa a'budu lakum diinukum waliya diin. Innaa a'taynaaka fi laylatil qadr wa maa adraaka maa Laylatul Qadr. Laylatul qadri xayrun min alfi shahri tanazzalu malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bismi rabbi min kulli amrin salaamun hiya hattaa allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yàlla buñ yàqu, Yàlla buñ yàqule. Jotaay bii yal nañ ko yàgg a def, yal nañ ko yàgg a teewee ci barke yeneen ci Yàlla Muhammad, barke Alxuraan. Jotaay bii képp ku fi jóge, moo xam nga am feebar, moo xam nga am jaaxle, moo xam nga am ay jafe-jafe, moo xam tamit mbokk bu am feebar wala mbokk boo xam ne dafa nekk ci ay tolof tolof, maa ngi ñaan képp ku fi jóge rek yal na Yàlla faj sa aajo. Ku fi indi feebar yal na ko Yàlla faj, ku fi indi li nga xamante ni moom mooy jaaxle yal na ko Yàlla faj. Yàlla mooy borom jaam ñi, moo mën, moo am te moo sañ. Yal nañu Yàlla defal jàmm. Bés bii Yàlla na doon bés bi Yàlla gërëm, doon bés bi Yàlla defal jàmm, doon bés bi Yàlla def jàmm ci barke yonent Yàlla Muhammad, barke Alxuraan. Ndax boo xoolee bés bi sax Yàlla def na jàmm, ndax wàcc ndox wàcc na. Kon ba ndox wàccee rek dañ war a xam ni alhamdulilah ala kulli haal. Di nuyu tamit ki nga xam ni mooy suñ papa, moom mi ñu jox ñaan bi tamit ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla guddal fanam. Père Baba, yal na Yàlla guddal sa fan, wéral sa cër, sàmm la, sàmm njaboot. Di wax nag Catalina mi nga xam ne moo defal sama xarit bi teraanga bii nga xam ni moom moo ko fi def, yal na Yàlla yàggal taxawaayam, moo xam li mu bëgg ci xolam ak ñi mu àndal ci liggéey bi, yal na leen ko Yàlla defal ci barke yeneen ci Yàlla Muhammad, barke Alxuraan. Journaliste yi tamit ñëw fi di presse bi nga xamante ni lépp lu am Sénégal, moo xam lépp lu nekk Sénégal, ñoom ñoo ko fi def, parce que ñoom ñooy génnee lépp loo xamante ni muy kàddu, muy taataa, muy lépp loo xamante ni rek askanu Sénégal ñu ngi jànkonteeg ay jafe-jafe. Da ngay gis ñuy xuus ci ndox mi, yor seen micro yi. Loolu defuñu ko ngir dañ koo def ngir ñoom ay doomi Sénégalais lañ di jàppale ñëpp. Ñu ngi leen di ñaanal tamit fépp fu ngeen bëgg a dem, yal na leen fa Yàlla yóbbu ci dara de yeneen ci Yàlla Muhammad, ci barke Alxuraan. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla def jàmm. Auzu billahi mina seytaani rajim. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Qulubuna ba'da ilaytana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Inna Allaha malaikatu yusalluna nabi wa salatu wa salaam ala rasulillah. Jërë ngeen jëf.
Amiin amiin amiin.
Làmb ji laa la wax de, xam nga lu tax ma mën leen? Père Baba Seck dafa nekk sama ginnaaw.
Waaw.
Ak yeneen yi dinañ ci ñëw.
Ak bu Mohamed Ali bi.
Waaw, loolu département Kër Massar. Léegi su may wax ay tekku jara su li wax peegu nga peegu ngemb cal genn, xale yi xamuñu ko.
Dama bëgg nga wax gars yi lan mooy bëri ci ay lambeer, dama ko dégg nga koy wax.
Waaw, bëri si lambeer mooy say faar. Waaw, loolu mooy lambeer.
Flanc flanc.
Mais yooyu waaw mooy flanc yi. Mais xam nga ñun olof yi la ñuy privilégié.
Non, man xam naa.
Naa ne dama flanc, mais yooyu yëpp nag si Père Ba bi laa la jëlee de. Yaa ngi woon ci moom, dama lay bàyyi nga ñëw ci moom incha Allah.
Waaw, ayca Père Babou, ma delloo la kàddu gi rek yaa
Bu baax yéen ñi fi teew, ku nekk soxla nga ñaan, am loo soxla sa bopp, am loo soxla si li nga yëngu. Du ñàkk boo gisee moom si li ko Yàlla may, bu Yàlla nangoo, Yàlla na leen Yàlla jubale, parce que am na lu ko Yàlla may te ñoo ngi koy bàyyi xel bu baax. Waaw, bu loolu weesoo ñu ngi gërëm ñëpp ñëpp, duñ bàyyi kenn, parce que sama xol dafa tooy, parce que dama fi gis ñoo xam ne caaxaan du leen yëkkati. Waa Sénégal set ñoo ngi fi, ki leen fi teewal doon moom tamit am njaga star la rek, nekk nit ku baax, mi ngi fi si salle bi, nekk xale bu yaru.
Sénégal direct.
Sénégal direct, Sénégal direct oui, ñoo ngi fi, sama waay la, nit ku baax. Presse bi nag laa njëkkee parce que yéen a moom la tey. Matu seen naa ko fi, seen naa fi Seyna ak Dia ak ñeneen ñi nga xam ne jàpp ma seen tur, mais ràññee naa leen si géewu làmb yi ñu fay taxaw. Waaw, di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu dirigeant yi fi teew, ndax bu làmb amee à part presse dirigeant À part dirigeant, entraîneur, à part entraîneur, mbër. Tey bu ñu joxee turu Drogba, jox ko nuyoo mbër yi, day egg si ñëpp, parce que moom rek monument la si Kër Massar. Bu ñu nuyoo Baara, nuyu naat, presque teewal nañ fi entraîneur yi fi war a teew. Moom King moom si jeune révélation yi la bokk, doon nit koo xam ne pratique na comme ni ko Ndiaga waxee, ba pare ñëwaat encouragé ay xale. Encouragé nag dafa yomb, dafa metti. Mu téye leen téye boo xam ne tey mérite lii ñu defal Ndiaga mérité na ko moom mat, parce que gis naa seen taxawaay si làmb ci. Ah, di gërëm ki nga xam ne mënut a ñàkk si làmb, muy waykat, muy Papa Ndiaye ay ndëngu.
Waxee sama lépp la. Émission bi mu njëkk a def, man mii la invité ak Baba mi ak bébé Saloum. Yàlla ko Yàlla yëkkati moom itam mu dellu ci jàmm.
Tey la samba yaane ngaan njaay mbër day bëre yooy, ku ci man sa borom daane mbër day bëre. Sekk sekk néegi mbaaw meng meng yoo fi géej ngeen yaa nga tëng mbër day bëre. Jàmbaar jooni jooni jàmbaar war na maa wóolu njaga bu tukki ak daaw daan nga sañ noon ren boole daana teeñ war leena duma waaw waaw star lay woo yooy, ku ci man sa borom daan ooy ko suking wali sina baay di ko ca kanam ci boo ko déggalee ku jaar ci kuy daadaar gi guddi jaar nga fa bëccëg cay daga cay daga cay daga yow la ñuy sargal. Ee Yàlla nga ko jaadu na war nanu ñu ngi lay sigil di la sargal di la ñaanal gudd fan ak wér. Dama yaay màggat ko li lay woo waaw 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 tey la samba yaana ñaan njaay ba day bëre yooy way leen ma màgget Coulibaly yaay borom tëñ.